Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar. Da ngeen may may nag ma sant gërëm le juriste Pape Amadou Mbaye, Demba Thioune ak Pape Moussa Sow. Am na ñeneen de même que Maître Abdoulaye Tine. Lu tax loolu mooy man saa wolof saa su nekk dama leen di wax ne jànguma français, tooguma ci banc. Li ñuy wax cours de soir, cours de soir, cours de soir wala cours du jour yi commerçant yi di def sax fekkuma ci pour français. Li ma ci fekk sax ma doon jéem a xalaat naan damay jàng anglais sax fekku ci français. Pour wax leen ne suñ borom ma dimbale rek ci mbir yi. Waaye droit ak sama baay ju baax huissier de justice la woon très tôt bi may ambulant. Bon, bokk na ci yu ma dimbale quoi, ak ñeneen ñoo xam ne bi ñuy def club house les jamonoy Covid bi, da daan am ay ruumu médecin, ay ruumu avocat ak yooyu. Li may jàngale wolof daf leen doon intéressé, ñuy bëgg yenn terme juridique yi, ñuy xool nan lañ ciy nab-nabee ci wolof ak yenn ci médecine. Ñoo ñëpp laay bokk sant. Xam nga lu tax dama dégg tey gars yi dañu daanu ba juutu, bëggoon a jafandu ci ne Amadou Ba dafa ñëw soppi affaire yi. Mais bu doon Amadou Ba dama leen naan waaw rek. Xam nga loolu rek dafa am sax déjà lu muy wane, muy ñi ñu yore. Dafa am lu Ablaye Wade doon def wuute ko ak Macky Sall, mooy bu peuple bi masaana wax mu taxaw déglu leen, même bu doon ñoom li ñu wax tey, que ça soit muy Badara Gadiaga, Aliou Sané, bu Bouba Ndour ak yooyu yëpp. Damay gis ne bu doon ci jamono loolu moo manqué woon Macky Sall, mooy maa tey la doon def, maa tayisme. Mandat bi su leen kiyee da ngeen ma koy ñaan ci njekk rek, un point un trait, guuxi lex. Dañuy xam ne dañu fal ñoo xam ne ñoom ñu ne yem ay nit yu am respect ci nit yi. Loolu benn la. Beneen bi muy nit ki war a xam li ngay def. Benn muy Malal laay njëkk a xool bi mu ñëwee, lim njëkk a taxaw wax ci li muy attardé woo, mu ne Ayib Daffé def na ma lii wala laa. Ak ci avant loolu mu ne waaw Amadou Ba da nga wax lii ne manipulation, mauvaise foi wala affaire yooyu. Man laa wax, waxuma la Amadou Ba. Aliou Sané dama ko setti, Malal Talla maa la koy wax. Man dama ne caat, même caat sax laa wax de, ñàkk a xam moom xamadi lay def la def. Maanaam koo xam ne ñàkk a xam nag laa wax, waxuma loolu parce que dama am respect pour caat, gën a am respect nag pour Aliou Sané quand même, parce que nag man je défie quiconque. Li Aliou Sané xeex ci li profité Pastef laa wax, kilifa mi nekk sax ñu jox ko poste xeexut lu ñu toll, loolu maa ko wax man parce que damaa fekk. Moo tax mérite boobu la ku mel ni Aliou Sané am ci dëkk bi, te loolu la ñu soxla. Même bu fekkoon tey état bi dafa dugg ci benn loi wala nangam naam niñ def ni Y'en a marre taxaw wax ci, mais liñ warul woon mooy lii. Li ñu waroon a njëkk a jiital Aliou Sané beneen yoon, moom laa la wax keroog, del jiital waxtaan. Yow ak ñii bi nga nekkee ak ñoom ci opposition bi yàggut ñoo falu. Koo ci waxoon ne da nga ko soxla, man jàpp naa ne boo bindee premier ministre mi nga wax ne tey bu la waxoon lu la naqari ci la lay metti. Ngay jantal grand nag, man loolu laay njëkk a wax, jantal grand, xaw ma yaa mag, xaw ma ñoo maase, xaw ma jàpp naa ne yaa mag. Ngay nit ku baax, lu may seedeel askan wi maa ngi leen koy wax, nit ku baax ak ngi nii ci réew mi. Man bokk na ci ñoo xam ne ci réew mi dañu am sama respect, dama leen wóolu. Ababacar Mboup, Clédor Sène, Aliou Sané, ñii dama leen a bëgg, dama leen a wóolu, bokk nañ ci ñi ma fonk. Man loolu la Yàlla dogal parce que dama leen a xam. Juum nag du wees, waaye beneen yoon même bu dee lii ngeen di jiital waxtaan, kee wax na daal di ñëw teg, amu leen ci dégg-dégg. Bu ngeen ko woowoon wala ngeen woo keneen ak keneen day ñëw. Beneen bi muy même Bouba Ndour bi mu ñëwee, liñ bëggoon mooy benn instant bi Aliou Sané xawee réeroo tuuti Amadou Ba, da ngay gis Bouba Ndour daal di mer pour lu tax débat bi daawul dem ak yow kii yéen a ngi am privilège u invité ko, te dafa war a leer, moom moo porté loi bi, li ñuy wax proposition de loi la def. Tey ni nga gisee loi Sada Ndiaye, loi Ezzan, loi Abbas Gueye bàyyi Abdoulatif Gueye, wala loi Abdoulatif Gueye ci wàllu Sénébar ak yooyu. Tey loi bi bu demee ba jàll, Amadou Ba lay tudd, ku am jom. Loolu pour man dañ ci bëggoon a profité. Badara ñëw nag di jaay yëfu dir yanke nag, nee na saa yu waxee xeexu Y'en a marre wala xeexu opposition bi lay wax Ablaye Wade, même bu dee sama maam la ci Macky Sall ma tëdd kaso ba waxoo dëgg. Macky Sall moom tëddoo ci kaso ba tàyyi, bu dee benn yoon yaakaar naa ne Xam naa ne ñaaru war a ay ñu fekk la rek nii nangam nangam. Loolu mooy li am. Fen baaxut, manipuler baaxut. Lii ñu wax, li Amadou Ba wax dëgg la. Kenn moo leen manipuler yéen ñëpp, muy Moussa Bocar Thiam en tant que juriste avocat taxaw te opposition la bokk, mais daf leen a manipuler. Man bi ma ko gisee mu wax loolu, dama ne mais kii est-ce que ñeme naa wax lii? Parce que lii buy suba muy dañ. Mais ndekete yeneen manipulateur ñi ngi ci jàpp jafandu ak ñenn ñi ñàkk xam. Am na nag ñu ma dégg ñu naan abrogation, même ci gars yi, même ci patriotes yi ñoo xam ne dañ naan gars yi ndeke xamuñu abrogation lu muy tekki. Non, non, abrogation mooy day far loi plus douce fa la mbir ma nekk. Maanaam boo abrogé loi plus douce mooy tey bu fekkoon ne dañu ne loi, voilà, peine de mort biñ koy dindi Sénégal, xam nga fekk na ñuy tëdd waa peine de mort bi ñu koy abolir, maanaam amoon na ñu ñu àtte woon peine de mort ba noppi, mais bi ñu ñëwee dindi ko, ñi ñu doon àtte peine de mort yëpp àtte woon nañ leen bu yàggoon, mais ñooñu dañ ciy bénéficier parce que mooy plus douce, ñoom lay profiter. Léegi nag plus dur moom du am ci kii. Léegi nag mooy su fekkee ne ñi ñu tëj tey, ma waxoon ñu ne waaw kay viol, xam nga dañ ko criminaliser. Viol ñi mu fekkoon, am na ñu mu fekkoon ci kaso bi ñu jàppaleen viol, mais biñ ko criminaliser ñooñu duñ mën a dem àtte leen crime délictuel, maanaam da ci délit lañ leen di àtte, parce que loolu dafa gën a diis li ñu andi, dafa gën a diis la mu fa fekkoon. Loolu moo tax ca loi plus douce ba la mbir mi mooy daan yu woyof ya, daan yu woyof, maanaam bu ñu indee kàtte gu bees, tëralin woo xam ne wu bees, bu fekkee ne dafa gën a woyof dafay jëm ca ña nga xam ne ñoom la fekkoon. Maanaam tey mooy day profiter ñi nga xam ne ñoo tëddoon peine bu gënoon a diis, waaye ñooñu rek la mën a profiter, ñi gënoon a diis la rek la gënoon a profiter, mais mënul tegee ci kaw ñu gënoon a woyof le. Foofu la sew-sew bi nekk, muy lu am solo. Gis nga nii la rek. Beneen bi muy Pastef nii Amadou Ba def tey, gis nga nit da nga koy déglu, yor yu koy damat, yor sa yu sew di ko ñuus te du yëngu. Maanaam mën nañ sax dañoo sot tey, parce que débat bi bi mu neexee lii mooy débat lii jarul woon kii, mais deer wàllum na leen. Xam nga deer tey su fekkoon beneen animateur boo xam ne dafay xool rek audience wu boîte bi ak li intéressé nit ñi Sénégal yëpp, liñ bëggoon mooy ñu bàyyi Badara ak kii nu mu tuddati ak Badara Gadiaga ak Amadou Ba ba xam kan mooy yay sa morom wala nangam. Xeexuñu, defuñu dara, même si que kee moo fa nekk naan ko c'est des contre-vérités, commencé jaxasoo parce que dañ koo laal tey, dañ ko massacré, maanaam ci fenam lañ ko lëmës, parce que li nga daan ndamoo lañ la wax ba noppi. Nag 2011 gars yi fii ngeen toog, su ma juumu télé Maïmouna Ndour Faye ci télé ba mu nekkoon, dama xamul 2S la xaw ma ban Canal Info la wala 2S, fa Mame Mbaye ñaa nekkoon di ndamoo naan nii lañ daan def, dañ daan taal affaire yi. Nga dégg ñoom malal di wax te kat buñ leen masaana yiñ fi taal yëpp ñu ko daan taxaw di ko ndamoo. Tey la ñu ñëw Amadou Ba baleen ba ñu wax mu ne leen nag comme yéen ñaar ñii, waaw kay affaire bi fi mu laal mooy metti. Balla non, Amadou dama ko bëgg, Amadou dama ko bëgg, macha allah. Xam naa damay ñëw rek pour ñëwoon li may njëkk a wax nag muy xale yi def politique surtout. Il faut kuy def politique wala ngay de nekk journaliste wala ngay nekk chroniqueur, fexee la am culture générale. Dama leen di wax, man jànguma français ci lu ma leen mën a waxal, dama leen a bëgg rek pour ngeen xool, ma xool nan laa ko mën a defee. Dafa am lu ma leen bëgg a wan. Il faut ngeen ni liir. Gis ngeen lii, wolof rek laa jàng, mais téere wolof yi ñoo ci gën a néew. Lii mooy sama kàggu, am na beneen boo xam ne mi ngi ci biti. Man damay liir a liir comme pas possible. Loolu bokk na ci li nga xam ne luy gën a renforcer sama culture générale, parce que booy wax ci penc mi ba pare di déglu, surtout di déglu, di déglu mbir lu am nga xool ña ca gën a xam nga koy laaj. Boo ko dee def doo juum. Ba pare ngeen di moytu di Énervé de trop, surtout ci débat. Gis ngeen tey Amadou Ba ni mu jekkoo mbir mi, ruube nañ ko mais feeñut. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ñu bëri ñu ngi ko doon xaar ci ministère yi wala nangam nangam, mais fii mooy fi mu gën a baaxee, te loolu dafa am solo. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax parce que tey moom dama bëgg ñun ñëpp. Man raar lu may seetaan jàkkaarloo nag, danaa koy seetaan, mais sans dépend ki ñu invité, parce que booy chronique mënoo ne dooy seetaan. Damay seetaan, bu affaire jàllee dinaa xool yenn séquence yu am njariñ ak yooyu ak yooyu, parce que dafa am solo. Mbir mi du mer wala xët-xët wala ay tappale wala ay manipulation. Mais jërëjëf Amadou Ba. Xam naa moom tey ñi sant ba sama yaay, xam naa dana bég tey. Xam nga moom bala sant comme yow. Jërëjëf.